Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Batoor gay ma tamoon dammel Khalifa Sall ku gën a nekk ci coow. Ubbi leen L'Observateur. Caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru ak yorin wa bari na lu ca tey xal. Loolee mooy nar a gën a dugal kii di Khalifa Ababacar Sall may maire bu Ndakaaru, ndax lu ci mel ni GIE Tabar gi ñu ne mooy fournir mairie bu Ndakaaru ay denrées alimentaires, borom GIE ba nee na enquête kat yi musuta fournir mairie bu Dakar ay denrées alimentaires. GIE ba sax def na 8 at ci ren ba mu arrêté ay activité am. Président bu GIE Tabar googee, enquête bi feeñal na ne ab jaaykatu café Touba la, vice président bi marchand ambulant la. Ki ñu ne mooy président bu GIE Tabar bi, rakkam ju jigéen di secrétaire bu daaf mooy gérer koppar yu GIE ba. Ki toj kaasi nag mooy président GIE Tabar. Ba ñu ko convoqué ca dikk ne ko ndax sa GIE bi mooy fournir ay denrées alimentaires maire bu Ndakaaru, di ko jox ceeb ak dugub weeru Yàlla sàkk ci njëgug 30 million weer wu nekk. Waa ji dane enquête kat yi mukk, musuma jox maire bu Ndakaaru dara. Mu dem sax ba tegal leen ci ne walaakaana gu ma walaakaana ak ndul gu may dund tax na am na 56 at, maanaam 56 ans, waaye terewul ba léegi ci samay kër yi waajur laa dëkk. Li ma am ci teraanga ci sama dund boo ko boolee weesul benn lal, benn coiffeuse, armoire, ñetti bata ak ñetti gamel yu may liggéeyee. Sama jabar ak samay doom dama leen a yóbbu dëkk ba ndax ñàkk leen a mën a yore fii. Daaf bu mairie bu Ndakaaru it, L'Observateur nañu bokk na ci li gën a dugal Khalifa Sall, ndax dane enquêteurs yi caisse d'avance ba nañu koy gérer dafa mel ne ñuy gérer ay fonds politique. Libération nañu la am ca mairie bu Ndakaaru, banditisme financier la ñu koy njoxt. Khalifa Sall ak ñi ko wër ca mairie bu Ndakaaru, waa dikk dañ leen a war ndomba, encercler leen, amuñu fenn fu ñu mën a jaar ba rëcc. Libé nañu ci ay xibaar ca mairie bu Ndakaaru bés bu Yàlla sàkk danañ fa jalgati, maanaam détourné fa 1 million. Boo ko dajalee li ñuy détourné ci million ci at mi foofee ca mairie bu Ndakaaru toll na ci 360 million. Te nag amul dara luñ ci sikki sàkk. Enquête kat yi feeñal nañu ci lu amul benn werante ak jalgati di détournement ak faux usage de faux ca mairie bu Ndakaaru. Khalifa Sall ma ne woon démb ca dikk, Libération nañu dafay delluwaat tey jii ci yor yor gi. Vox Populi nañu confrontation lay doon ci diggante moom Khalifa Sall ak i gaayam yiy liggéey ca mairie ba te njëkkoon a jaar ca kanamu dikk. Waa dikk dañ leen di taaj teesante, bu ko defee ku nekk la nga waxoon nga jaaraat ca. Confrontation la boo xam ne lu ne mën na caa xew. Li xew démb diggam ak alkaati yi digg yi moom Khalifa Sall, Vox Populi nañu moo di Khalifa Sall dafa bañoon a tontu ci laaj yi ko enquête kat yi doon laaj. Réew mi Quotidien nañu bu noppee rek def mbir, noppi waru ko moom Khalifa Sall, donte ay awakaam ak i jege ñaaleem ñoo ko sant ngir mu noppi. Khalifa Sall waruta noppi. Li tax Khalifa war a wax, Réew mi Quotidien wax nañu ko ci xët mu njëkk journal bi. Kàdduy Khalifa Sall mu ne ñu fa détournement amul ca mairie bu Ndakaaru, la ñu fa def yëpp ñu fa jiitu noonee lañ doon doxalee. Ousmane Sonko njiital Pastef ne ñu dañoo yob Khalifa Sall rek, ne am na yeneen ministre yoo xam ne tudd nañ leen ci rapport. Barthélémy Dias ne ko dara, lii lépp ab complot la bu ñu def jëmee ci Khalifa Sall te Parti socialiste moo leen ca dooleel. La Sénégal nañu Khalifa Sall ma nga jëmaat ci division investigation criminelle tey jii ca 11h ak jalgati la enquête kat yi di wër. Les Échos dëggal xibaar bi, mu di Khalifa Sall ma jëm ci dikk tey jii ci suba. Moussa Sy nañu koppar yi caisse d'avance yi waral coow li, am na ñu nekk ci gouvernement Macky Sall bi mas nañoo faju ca yooyu le koppar. Donald Trump njiitu réew Amérique ana ku koy faj? Li Quotidien xëy ñu xibaar ne am na 100 doomi Sénégal ak 37, 137 sénégalais yu ne woon ci Amérique te amuñuy këyit. Donald Trump génnee na leen réew ma. Ma génn foofee te soobu ci wàllu politique bi. Serigne Abdou Lahad Mbacké Ndulo, jàpp leen tur yu bu baax a baax, ab marabu politicien la. L'Observateur nañu bu wex xat waa IGFM la doon waxtaanal, waaye amul lu mu waxul responsable APR ya ci diwaanu Touba. Abdou Lahad Mbacké Ndulo ne ñu bari ci ñoom responsable APR ya ci Touba dëgguwuñu seen diggante ak Macky Sall, ndax dañoo ànd ak Macky Sall ba noppi di liggéeyal Karim Wade, te loolee bu dakkul bu ñu yeggee ci wote législatif yi 2017 yi wala présidentielle yi 2019 yi du baax ci APR. Waa ji Mbacké jóge ca loolee dal ci Abdou Lahad Ka maire bu Touba. Nee na bu dee Abdou Lahad Ka ak Abdou Lahad Ka rek maire bu Touba du dem fenn, ndax Abdou Lahad Ka amul vision te talul maire ba. Touba ngi la fay dugg ci xaalis jaaree ko ci taxe kenn xamul nu mu toll, te ba fi mu nekk ni dëkk ba munta tàggoog mbalit, rawatina marché Ocass. Loolee dafa ñaaw, li ñaaw ba yegg ci ñuq mi ngi ci enquête dina kay. Bekay Cissé enquête dina kay nañu benn xale la bu toll ci 6 at, dafa defoon accident jëlee ca tànk bu damm, ñu tabax tànk ba, tabax bi baaxul, ñu tojaat ko, tabaxaat ko, opéré ko, mu jëlee ca tétanos jaara ca faatu. Loolee lépp ma nga amee ci hôpital général bu Grand Yoff di CTO gawoon. Enquête dina kay nañu Bekay faatu na ba ñu jébal ko boromam ci sëg ya nekk ca Yoff. Njuumteeku càggante gu docteur yi wane ci seenub liggéey, ay mbokkam dañoo jàpp ne moo ko rey. Lu rey mbuum dee ca yër leen xët mu njëkku Les Échos. Benn sous-préfet jabaram police mi ngi koy wër wër gu miti ndax da doon yàq biir far feeñ. Benn élève bu terminal la benn douanier ëmbal, ñu dem di ko yàq ji, dem ci jabari sous-préfet bi waxtaan ak moom, mu Laaj leen 10,002, maanaam 60 000, waaye yëf ya police la mujjee. Nañu mujj des ci journal bii di Les Échos. Procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye, journal bi nañu ba mu fi déggee coowal douanier bii di Jaaji Ba ak 150 million yañ dañ ko sàcc ci këram, procureur ba da caa autosaisir woon, wax waa Cour répression enrichissement illicite ñu réglé loolee. Yéenekaay bi nañu procureur bi nag bu mu wàcc, ndax am na leneen lu mu war a autosaisir woo. Lii mbirum benn inspecteur du trésor la woon boo xam ne keroog ci week-end bi dañ doon takk doomam, waaye yàq na fa xaalis bu dul jeex. Journal bi nañu benn ca takk ga ma nga amee woon ci hôtel Radisson, te moom waa ji moo fay lépp. Ñu ne déeta, waaye ba ñuy teralante ay millions yu dul jeex moo fa génn. Ndaw si rek jox na ay gorom 1000 piis, maanaam 1000 tissus. Inspecteur du trésor gi ci yàq gu rëy googee kan la? Les Échos nañu fan yi di ñëw dinañ leen ko wax.